Internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñamati métti kontaan ba baax a baax Elmo. Ñamati métti baax tey ñëw fekk seen 5 tonnes fi nga xamante ne mooy tey kër Sëñ Adama Sène, ci li nga xamante ne mooy nag ba mu ko diggoon jox na ko tey. Ñu woo fi day fi presse bi yëpp. 5 tonnes, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Waaw, maa lay fay bu baax Abu, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30. Di sant àdduna, di sant Géejawaay, di sant ñëpp, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes, di sant waa àdduna, di bëggee diaspora bi.
Tey Cheikh Adama Sène tey mu def acte bu rafet tey, noo gis acte bi?
Waaw, acte bi mooy vraiment dama kontaan, ndax ab sëriñ tamit li lay mën lu taalibeem, ndax dama daa def ay ndogu di ci sonn vraiment. Xam nga mu xam ne tey ab taalibeem laa, mu ne ma 5 tonnes damaa bëgg booy def ay ndogu man maa lay jox nag chaque année, boole ko yëkkati tiise bu rafet jox ma, yëkkati xaalis bari jox ma vraiment. Te xam nga seexu jamono la daal. Waaw, seexu jamono te neex na àndal, te vraiment xam nga seex la boo xamante ni daal ñu bari war nañ jël ci moom exemple, ndax dama gis ay kilifa yoo xam ne dañuy dig nit ñi te duñ leen jox. Xam nga di sant ku ci mel ni Baba Diaw tamit. Baba Diaw nit ku baax la, man fu ma mën a nekk si àdduna dama koy sant moom Baba Diaw. Lu mu nit defal si àdduna damay sant Baba Diaw, ndax dafa yëkkati lal chambre à coucher bi jar 1 million 500 may ma. Comprendre nga? Kon teraanga moom tamit dama ko ci sant bu baax moom Baba Diaw, di ko ñaanal jàmm fee mu nekk ca Canal 4. Seex bi li mu def nii ñu bari ci war a jël exemple. Man am na kilifa gu mag goo xam ne dalal na ma fii Géejawaay bu yàggul, xam nga noonu la demee te deful ma dara. Kon dama koy ñaanal Yàlla suñu borom guddal aw fanam, Yàlla wiral ay cëram, Yàlla kàttanal ko, xam nga ba chaque année muy gën a man lu mel nii. Di ko sant bu baax, di sant ku ci mel ni ay Sëriñ Xaadim Cuun, Sëriñ Xaadim Sindiidi, maa leen sant bu baax, di sant waa daayira bi, di sant ñëpp. Di wax daal jàmbaari Cheikh Abdou Karim la joo xamante ni vraiment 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 nit ku dëggu la, ku fonk kàddoom mooy Cheikh Adama Sène.
Dëgg la, mooy Cheikh Adama Sène. Waxtaan wi am na solo lool, mais nag dañuy waxtaanee tuuti jafe-jafe làmb. Gis benn xale bu nekkoon ci làmb di bëree, mu ngi ci làmb ba léegi sax, Mama Lamine, mu dund ay jafe-jafe métti yoo xam ne làmb musu ko yaakaar. Vidéo bi mu tellement démb ak léegi nitu làmb ñu baree baree bari am mbir mi touché leen lool, ba ci man mi di wax ak yow dama yendoo xool vidéo bi tey, yendoo seen vidéo bi mu am nu ma def tey. 5 tonnes tey lan nga wax ci loolu?
Waaw, li ma siy wax mooy vraiment xam nga Mama Lamine li mu wax ni yàgg naa ko wax, nee naa làmb baaxuñu, ñu nekk ci làmb baaxuñu, ñu jiite làmb tamit ni ku ay nit yu baax. Man loolu laa mës a gëm. Mooy tey làmb ñi ko jiite reconnaissant wul mbër yi, ku ci mel ni ku Bira Sène, ku si mel ni Ndiame, ku si mel ni ñeneen, ku si mel ni ñeneen, dañoo reconnaissant wul mbër yi te dafa mel ni dañ leen a nawlawul. Mama Lamine lu mel noonu la confirmé. Mais nag àdduna looy gën a dem da ngay gën a am leçon morale. Te xam nga Mama Lamine vraiment nit ku baax la. Man mosuma jëflante ak moom, mais da nga koy xool xam ne ku am ambition la, ku gëm. Te xam nga tey moom ñàkkul dara, ndax àdduna mooy li nga xam ne jaamu ci sa waajur, liggéey ci ba suñ borom yegg si tey lii mu dal ci sa kaw, loolu rek taw feex la. Dafa am waaju mës a ñëw ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëw di jooy di kalaame yaayam. Bi mu ñëwee di wax yonente bi ne ko sa yaay bu fekkoon yaram bi dafa def ay góom di génn ay dëtt nga koy mar ci kaw ba gis suuf taxul nga dab àqam. Comprendre nga? Kon tey Mama Lamine dañ koy encouragé, di ko wax li ko daal metti na nag, di ko wax àdduna nii la, di ko wax doomu aadama matul wétal, nit matul wétal. Abu Mama Lamine moomu wala tey man am naa xarit boo xam dañu doon ànd guddeeg bëccëg, faatu na. Mais est-ce que dinaa toog man lu mat un mois ma dem ci bàmmeelam toog fa am ba 5 minutes? Amut. Ah, kon doomu aadama matul wétal. Comme tey xëy na jaaxle moo taxoon maa ngi dégg mu naan dama dem si kër nit mu def la mën. Gis nga nit ñi, surtout politiciens, dafa am nu ñu mayee. Dañ lay jox rendez-vous, nga ñëw premier jour, nga ñëw pour ñu gis la, ñëw ñu ne la ah yow de say mbir dina si jàpp, pour ñëpp xam ne ñëw nga daal, diw la laa war a jàppale. Léegi deuxième jour bi da ngay ñëwaat, su ngeen ñëwaatee dañ naan la sawaay dafa génn, ngeen fatawu yéen ñëpp. Man de yàgg naa def si ay kilifa ñu jox ma rendez-vous, ngeen fatawu def lépp. Troisième jour da nga leen fay fekk si là da nga leen fay fekk ñu toog. Troisième fois bi léegi soo la fekkee dañ naan la noo jox la dara paas ne la soo demee après dinaa la jàppale. Mais abu man maa gëmul waxu xam nga tey li problème Sénégal dañuy jël benn nit médiatisé ko naan diw dafa baax, diw day def ay millions, diw day def social, mais du dëgg si ñoom. Loolu nekkul loo xam ne lu dëgg si ñoom la. Abu man tey ñooñu muy wax noonu, man tey yàggul dara kilifa woo na ma këram ma def fas ñoom. Yaa ngi dégg, ba ma fay dem damaa taal sama moto sol essence def la, ba ma demee 10 000 francs la ma jox paas. Exemple xoolal ma jël essence 4000 des mu may ma si 10 000, ñaata laa dese? 6 000 francs. Ah kooku tey man su ma amoon sama man moo tax barke Muhammadu Rasulullah Mama Lamine daf ma yee. Li ko dal nag Yàlla bu ma dal ak képp ku nekk jul dama koy masaw bu baax nag. Yàlla na ko Yàlla teggil. Mais dama ne la képp ku ci am soxla bu ko wax waa làmb dañ la koy xamal te duñ la faj par di la jébaane. Ba pare dañ toog ay nit naan non xoolal diw moom may soo bay bëgg lu muy nekk di ma karre karre. Mais Mama Lamine dama koy masaw ndax li ko dal dafa métti, dafa métti. Mais nag na am courage, am gëm-gëm, xam am tawakkal alallaahi, gëm xam ne wéer Yàlla rek moo fi nekk, mu wiiru gëm ko te Yàlla tax. Adduna fii ku fiy neexle amul. Gis nga ñooñu si kaw ñu muy àndal guddam ñuy neexle obligatoire dañuy nekk ci ay tolof tolof. Te gis nga fii ku fi def lu bon, barke alquraanu karim, obligatoire day ñëwaat ci sa kaw. Mbaax moo am solo. Mbaax googu mu nekkoon di jaamu ay waajuram nekk si, ndax li mu def nii si feer. Ndax tey am na ñoo xam judd nañu xamul seen yaay, am na ñoo xam xamuñu seen papa, am na ñoo xam gis musuñu tey yonte Yàlla Muhammad moom la ñu gëm, xamul yaayam, xamu ko.
Ah kon exemple moom na jël, am na ñum tane lu mu bon ba am na ay bonheur, ndax yaayam xaw na wér, mu nekk ak moom, ñu doon nekk si yenn dimension. Tey bu lii ñëwaat si kawam, dafa war ak sant Yàlla. Dama ne la xool waajur suñu xam nga lu ëpp solo, doomu aadama bu ne fonkal say ñaari waajur. Gis nga boo doon am ay millions, ay milliards si àdduna, yaa ngi dégg, sa alal jooju nga jël ko sacrifice def ko sa yaay pour mu wér mu daanu, moo gën fop nga am ay milliards yokk sa yaay nekk ci ay jafe-jafe. Comprendre nga? Wallaay la xasim, yaa ngi fi, maa ngi fi, Mama Lamine dina santaat Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Ndax xam lu tax ni muy waxee da nga xam ne kii li muy wax am na lu ko metti en 100 %, mais mënu ko développer. Mais xam nga problème Sénégal nag wax fi dafa jafe. Comme tey 5 tonnes day jékki-jékki wax ne comme tey ne am Elmo dig na ma benn xaalis, waxum ma jékki-jékki def interview ne Elmo baaxul, ñu ne non, pourquoi Elmo baaxul? Elmo mooy xaalisam may ko. Mais xam nga problème bi, gis nga ñu waaw.
Loolu jox nit doomu bu ko dig.
Du gisoo loolu de, gis nga suñu borom su la joxee pan, joxu la pour nga sangoo ko, da laa jox pour nga séddalee. Mais nag soo yoree paan mu fees, nga bëgg ne sax paan da nga koy sangoo, jëm jël digg sewab 5 tonnes nga ne da nga koy sangoo, doo dem fenn. Léegi soo bi si làmb nag, li problème yi promoteur yeeg ak ñi nga xam ne ñoo nekk si biir làmb naan dañuy jàppale làmb, barke Mouhamadou Rasul, ñu bari ay ngisalkat lañ.
Tudd si ku ci mel ne Aziz.
Waaw, mais moom laa la wax, man maa doon am soxla di ko wax ñooñu. Tey suñ ma soxlaa comme Alburax ma interview, am naa droit dem dafa interview, su jeexee jeex na. Mais man de li may ñaan Yàlla sunu borom, man damaa par personnel du ma am soxla ba wax leen ko ñoom.
Bokk nitu làmb.
Non, xamul tax boo leen wooyee deuxièmement duñ la jël, wala bu la jëlee benn yoon, barke Mouhamad, duñ la fajal te dañ la xamante duñ la ko defal te du ma ko def. Sylla Baldé Junior bi mu faatoo, luñ fa diggéewul amul, luñ fa diggéewul amul. Fi la ñu fekk gi Pikine la ñu fekk, Pikine gi la dëkkoon.
Ay terrain ak lu ne di nga
Waaw, terrain ba tey dégg naa wax Sylla Baldé Junior ñu ngi souffrir. Mais pour lan? Ñun xanaa nit ñi gëmatuñ Yàlla, def lu baax moo jafe. Lan mooy problème bi? Léegi nag da ngay wax ñu ne non, 5 tonnes, c'est-à-dire, mais du ko soo dama iñaan nit. Man lu barke Mouhamadou Rasul abu, man gudduñ toll nii su ma nammee taxaw, man yenn saa yi sax xool mënuma toog bëgg a sëlu si dara sax, mais su ma indiwaatee sama xol comme li ma sëloom sëñ Fall boo waxoon ne ma feebar yëpp iñaan a ci gën a gore, moo tax man iñaan dootu ma ko def sama àdduna.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais Mama Lamine na gëm, am gëm-gëm, bu mu gëm Jean, bu mu gëm Paul, te xam ne fii nii Yàlla suñu borom rek moo fi nekk. Tawakkaltu ala llahi la hawla wala quwwata illa billahi.
Mais lii du defet ci tarkindaa yi, parce que boo xoolee ku ci mel ne Siteu ak Mama Lamine, ñëpp xam nañ defandoo nañ lu ne. Xam nga mu jël, boo xoolee nee na mel nam taqe laa dese te moom rek laa jàpp jamono ji ma toll.
Mooy li ma la wax, mooy li ma la wax. Xam nga ñun Sénégal, xam nga la ma suñu ñu fukki si nit kuy génn ci réseaux sociaux quoi, comme jékki-jékki 5 tonnes def ay ndogu, def social, jàppale benn maire bi mu taxawul kër tàppale. Après ngay jàpp ne 5 tonnes naan so 5 tonnes dafa baax, 5 tonnes dafa gën. Après nga jël image bu teg ko ci kaw 5 tonnes, te fekk 5 tonnes ñi mu war a jàppale dëgg-dëgg jàppale wu leen. Il faut tamit ñuy delloo xel si ginnaaw si loolu. Mais dama ne la, man de man 5 tonnes damaa par personne aw ma xaritu mbër.
Waaw, yaa ngi ko wax de.
Aw ma xaritu mbër. Média noonu maintenant Elmo mi sax yaakaar naa wallahi azim ak te bës moom laa ci te yenn saa damay bëgg a def benn interview wala dara sax, dama koy waxtaan ci ak moom, mais média dañu boolewul.
Dëgg la.
Elmo dama ne ba ma xewul kenn xamuma, dama ko woo 70 appel pour mu jël ma interview, te booba léegi jàpp na si bu ma nit ñi xamee lu bari de la part pour toi. Comprendre nga? Mais dama ne la nit ñi nañu bàyyi di nit ñi ñi suul te deewaguñu quoi.
Dëgg la, waaw.
Xam nga.
Gor su ne gor la 5 tonnes.
Elmo am na ñoo xam ne tey barke alxuraan dañuy jékki-jékki taxaw ne damay defaral nit dara, ah ñëpp ne yii diw dafa baax de li muy defaral abu, mais la moo ca am du ko wax mbindeef. Kon bu ñu focus ci loolu, bu ñu ci focus.
Mais bàyyi bëri bi mu wax ni da koy bàyyi bëri selon moom, parce que nee na moom bàyyi na li nga xamante ne moom mooy làmb. Est-ce que Mama Lamine war na bàyyi làmb?
Waaw, te lu mu am lépp ci làmb ko may.
Waaw, Mama Lamine warul bàyyi làmb.
Waaw, dëgg.
Mama Lamine jàmbaar la. Mama Lamine boo ko xoolee xam ne bañkat la, boo ko xoolee xam ne sportif la, boo ko xoolee xam ne gaynde la, boo ko xoolee xam ne day joxe ba mu jeex.
Dëgg la.
Mais xam nga luy problème bi la fekk mooy li ma la wax abu, gis nga ñi la jege su la jàppale nga nekk ci ay situation di ay difficulté pour day métti pour nga ñëwaat. Te wallaay lancim situation bi ñëppay seetaan vidéo bi seen yaram daw, mais ku ko ci digg doo ko si jox, ndax loolu mooy jikkoy sénégalais. Léegi la fekkoon moom day bëgg a daw génn làmb pour nekk si beneen dimension, te milieu làmb dafa baaxul, milieu bu bon a ngi noonu abu, barki alxuraan, milieu làmb ku lay wërloo ko bon jàppal milieu làmb baaxul, dalay ja tàggal ak say mbokk, dalay tàggal ak say sëriñ, tàggal ak say àndandoo, dootoo jar dara si àdduna. Làmb moo nekk milieu boo xam foo dañ koo def beneen malakaan lañ indi ci làmb boo xam ne yow doo comprendre liggéeyante bi, xam nga yàqante bi, sonn nañ. Man mii dëkk Géejawaay, man ñaata ni ñoo ma fi tëkku, mais man li ma leen wax rek, man ñi ma fi tëkku ñëpp ñu ngi ci ay jafe-jafe. Géejawaay fii, barke alxuraan, am na mbër bu mag moo xam dafa ma woon menacé ma ne ma nangam, barke alxuraan kat ba ni may wax ne barke alxuraan aw taatam du sedd, ndax lu mu ko jaral daf ma koy jaral, te Géejawaay gii la dëkk te mbër mu mag la.
Woo ma, menacé ma, ne ma boo ma bàyyul nag, ma ne ko barke Muhammadu Rasulullah, mënoo ci man tous loolu. Yàlla sunu borom yaakaaru ma ko, mais mënoo ci man 100 francs. Booba léegi ci ay jafe-jafe la nekk. Mbër mu ndaw mi doon wër di ma duulal ci ay situation, est-ce que sax la ñu tëj ko kaso? Exemple laa lay wax, dama lay expliquer lu fu làmb moo toll foofu. Kenn ko li nga nekk da nga koy gëm. Ah, sama site bii ma moom wala man sama bopp bii moom 5 tonnes ñëpp di ma xam, lu mu la jaral pour nga fay ma, daf may jaral pour ma tàkk.
Dëgg la kay. Loolu Abdou Aziz Dabakh wax.
Waaw.
Bu la mbir jaralee ba mu yàqu, mbir moom ni mu la jaral noonu la may jaralee.
Te man xam lu ma jaaxal, man ñii diggaale ak man muy mbër yu mag yooyu nga xam ne yoruñu seen i nelaw doy, li may génne sarax dañ ko dul génne sarax, ndax man maa ngi sant Yàlla, comprendre nga? Waaye dama ne pour nañ gën a defaraat toogin bi, jàppalante, xam ne ñun si làmb lañ nekk, góorgóorlu te Yàlla tax. Yaa ngi dégg, yow Abu, su ma la gisee dama laa war li ma lay wan nga koy gis, soo ma wane ginnaaw dafa war nekk si man. Man damay toog ba ci yàgg Ilmo, xam na ma tax yenn sa exemple damay wax, du question damay wax Ilmo pour dara, damay toog ba yàgg sama kër, ma dem kër Ilmo, toog fa yenn fa toute la journée, waxtaan ak moom. Xam lu problème bi, da ngay xam ne dafa modeste. Tey ñaata journaliste ñu fi ñëw, mais moom dama ko doon karre karre ngir loolu, te damay confirmer si loolu. Te bëgg naa tamit combat guy gi bi, képp ku dëkk Géejawaay, ngisalkat yi nag bari nañ, ah, dama bëgg ñëpp jàppale guy gi te Yàlla tax si combat bi. Da see manqué, gars yi jàppale ko, soutien ko, dooleel ko pour tey xam ne guy gi soxla na
Ñi woote woo monument duñu ay monument kay.
Waaw, mais oui.
Bari na Géejawaay ñu woote woo ay monument, duñu ay monument.
Bari na fi, moo tax kenn gëmatul kenn. Ñaata ñoo naan fi ay monument, monument?
Duñ tus.
Barke sëñ Bamba duñ tus. Nañ ma fal monument Géejawaay, man maay monument bu mag bi, ndax li ma xam Géejawaay kenn xamu ko fi. Ibrahima Boye moo njëkk a nekk maire Géejawaay.
Billahi wallahi, xoolal loolu.
Barke alxuraan, mais bëgg naa guy gi gars yi jàppale ko te Yàlla tax. Assis Ndiaye moom nee nañ day def lu baax, loolu la ñu wax noonu. Mu jël Balla Gaye di ko jàpp la, moo tax mënut a jàppale si guy gi te Yàlla tax. Ah, ñu ngi woo si Adama Sène, moom mi nga xam ne tey def na teraanga yi ma la wax nii, bëgg nañ tamit si combat bi mu jàpp ci bu baax. Te nitu guy gi la, nit ku baax la. Guy gi wax na ci moom ay valeur. Te bëgg naa képp koo xam ne autorité nga, nga dëkk Géejawaay ak foo mën a dëkk si àdduna, koo xam ne war ngaa mën a jàppale guy gi te Yàlla tax, nga jàpp xam ne guy gi gor la, gaynde la, dafa laaxatu si ruqam, mais wallaay yaa nga sim soxla na soutien ki guddiñ toll nii. Waaw, di santaat àdduna, di santaat Géejawaay, di sant si Adama Sène comme li ma la wax, di sant ku ci mel ni Kanji tamit, nit ku baax.
Waaw, Kanji.
Waaw, Kanji tamit bëgg naa yu mel Jot nga teraangam.
Démb jot naa ay teraangam man.
Waaw, bëgg naa tamit yu mel nii comme Saaro mu ngi def lu baax chaque jour, mais moom lay def te Yàlla tax rek, comme li dal Mama Lamine nii yeneen, bëgg naa, waaw, bëgg naa mu taxaw si, te xam naa ne moom dina si taxaw. Waaye tey xam ne problème Mama ñu bari dañuy dégg Mama Lamine def interview rek pour bëgg buzz rek, jékki-jékki allo waa Mama Lamine jaara sama kër ñëw. Mama Lamine ku la woo téléphone ne la ñëwul, muy ñi nga demoon, bul dem.
Bul dem fenn.
Barke Mouhamadou Rasulullah, ku la woo ne la kaam jàppale, bul dem. Ba mu metti, ñëpp a gis ne dafa metti woon. Li ma lay conseil man tey cinq en tant que personnel, jaamul Yàlla ngay jàpp di julli, yéene ñëpp jàmm, barke alxuraan, Yàlla suñu borom dina ñëwaat ki sa kaw. Ndax ki sa waajur dañ ci yow, da nga jàppale sa waajur ba mu génn wan la ginnaaw, kon loolu moo ëpp solo. Yaa ngi dégg? Man de nit ñu baax lay xam, nitu laam moom du ma xam, comme Cheikh Adama Sène mi xam nga du la liggéey, kii amul jotug liggéey la, amul jotug sungufu la, amul jotug reenu la, mais nitu làmb da ngay jëflante ak moom la fekk mooy 5 tonnes dañ ko xam, image yi ñëpp xam ko, xam lu muy jëmee, day dem jéemal liggéey 5 tonnes fu mu toog di ko tudd. Man du moo def loolu, xam nga kii amul jotug liggéey ba amu ko, même bu ma liggéey sax bëgg naa, ndax ay millions la lay may. Ah, mais million lamb dañ lay may 20 000 francs boole ko kar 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 say interview démb see naa ko tuddoo ma baaxunu ay dëmm lañ.
Jërëjëf 5 tonnes.